Décision bi nga xamante ne arbitre jël na ko. Mi ngi noonu, Siteu ngi noonu, moo ñàkk par avertissement, waaye mu mel ne li nga xamante ne moom mooy jox nañ ko ko par avertissement, ñi ma àndal ànduñu si. Mu mel ne waa Kër Siteu d'accord ci décision bi nga xamante ne arbitre jël na ko, daal di jox ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2 victoire par avertissement. Siteu nekk ndaanaan nag, macha Allah, bëre bëre bi ci jom ak fulla ba am ay blessure, jël avertissement ñàkk, waaye démérité wul. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di félicité ki nga xamante ne kon moom lañ jox ndam li tey par décision arbitrale, muy Lac de Guiers numéro 2.
Doole ji anamu Lac de Guiers dafa am doole. Su ma jàpp ko muy rasu, lamb yëpp da koo rasu. Ñun ñoo am ndam ci kawam. Dem tëdd na la.
Ayca.
Yow Lac de Guiers waaye Siteu war na ko tënk muy rasu loolu. Siteu jàmbaar la, barke Maam Seera Fall jàmbaar la.
Kontaan ngeen.
Siteu jàmbaar la, man Guédiawaye laa dëkk, man Guédiawaye laa dëkk. Siteu jàmbaar la.
Ayca, mi ngi noonu. Loolu mooy réaction ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Siteu. Ñoom mu mel ne d'accord ci décision bi nga xamante
Fi mu toll nii moom li mu yaakaaroon ci Siteu moo amul. Man nee naa leen Siteu du daanu tey. Ëpp doole amul, yaram ak doole bokkul. Mematu mematu mematu, yaram ak doole bariwul, bokkuñu. Bëri naa, bëri naa ba bàyyi, mosuma am 100 kilos. Ëpp ko doole rek, ëpp yaram, ëpp ko doole.
Ayca.
Arbitre bi moog Lac de Guiers ñoo xam a Lac de Guiers du mbër. 20 minutes la ko Siteu tenir, di ko duma, di ko bëreloo. Bëre nag digg géew ak wetu saako dafa am. Buñ bëree wetu saako ñu doorante ñoom ñaar génn. Arbitre bi daa waroon avertir Lac de Guiers, avertir ko, mais Lac de Guiers du mbër. 20 minutes lañ ko tenir, duma ko, di ko dax.
Lac de Guiers miin nañ ko ci lii.
Góor jigéen la, na bàyyi bëre, kooku du mbër, na bàyyi bëre.
Ayca, réaction waa jàmm gën la, mbokk yi, réaction waa jàmm gën la ci décision bi nga xamante ne arbitre jël na ko ci diggante combat bi doon dox ci diggante Siteu ak Lac de Guiers, mu jeexee par décision arbitrale. Loolu la waa jàmm gën di répliquer. Da ngeen ñuy topp gars yi, ñu topp gars yi, xool décision bi ñoom nan lañ ko jàngatee. Aca.
Lac de Guiers indi fi minicar, minicar mu indi ko fi soo booy boobi def ko nii ni kii ba na bàyyi bëre, da dem moodu moodu ji.
Ayca.
Doole moo ñu mën si lépp, kii du dara, war na rus lii sax. Ñun lii victoire la si ñun, barke alxuraanu karim.
Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu, ndeysaan mi ngi noonu, yelmin baa ngi noonu, Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu, ndeysaan yelmin bi la, yelmin bi la, mi ngi noonu, mi ngi noonu, ndeysaan. Waa jàmm gën kontaan nañ, waa jàmm gën kontaan. Mu mel ne defet bi nga xamante ne arbitre jël na ko par décision yàqalu leen dara. Kontaan nañ parce que mbégte la ñuy wane, mbégte la ñuy wane ak fierté.
Lac de Guiers.
Mbégte la ñuy wane ak fierté bi nga xamante ne am nañ ko ci seen mbër muy Siteu, ginnaaw bi nga xamante ne kon décision bi nga xamante ne arbitre jël na ko. Li ñuy wax rek ne arbitre mooy le maître du terrain, kon moom moo jël décision jox victoire ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Ginnaaw kon biñ bëree 20 minutes ba daal di rek temps bi daal di jeex, kon moom Siteu ñu xamle ne dafa am li nga xamante ne moom mooy avertissement. Loolu moo tax moo ñàkk combat bi ci digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, waaye dafa démérité wul ndax il a fait tout ce qu'il fallait. Bu dee xeex xeex na, bu dee bëre bëre na, malgré blessure boo xamante ne kon amoon na ko, tenir na ko ba 20 minutes yu jeex. Waaye mu mel ne décision boobu rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy tarkindaa yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak moom ànduñu ci. Boobu ak léegi nag ñuy wane naqar bi nga xamante ne rek moom la arbitre bi jël. Waaye li ñuy wax rek saa su nekk, arbitre bu jëlee décision dañ koy respecté ndax c'est le maître du terrain. Ay tamit ngi noonu kon toog ci plateau bi di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Papa Bekay ak Fadam ak waa 2STV ak Sénégal.
Fii ba suba Maam Seera Fall fii ba
Wal kitaab. Barki Maam Seera Fall.
Fan ngeen jëm?
Bàyyi fi kenn.
Siteu ak Balla Gaye 2, lan ngeen ci wax?
Mais bàyyi fi kenn. Bàyyi fi kenn.
Siteu Balla Gaye 2.
Siteu bàyyi fi kenn. Lac de Guiers la bàyyi fi kenn. Bàyyi fi kenn ñun xaar.
Ama Baldé day xaar Balla Gaye la ñuy jëli.
Waaw, bàyyiwuñ kenn.
Balla Gaye leen soxla. Balla Gaye leen soxla, soxla wu na am.
Taxaw bëriwul, xale bu ndaw muy def lépp. Siteu moo puus, moo paas, moo def lépp. Ñu Siteu kese la ñuy wax, topp ñu leen. Lac de Guiers tudd Lac de Guiers, Rago Jeeru la tudd, Rago Jeeru.
Li ñun bett ñu. Barki Sëñ Fall, li bett ñu. Kii waay si kii waay kii.
Jëlal ñun kii la ñuy topp ñun. Lu dul yàlla rek neen la, barki Seydou Muhammad, lu dul yàlla neen la. Siteu Baye Fall la, li mu doon wax jëfee ko, maa ko attaqué, maa ko duma, maa ko duma, maa ko waay dama bàyyi. Siteu kese la ñuy topp ñun. Est yi focus ay tontu les no baar yi, ay tontu les no baar. Ñun Siteu kese comme leen ko téye. You know me, yaram seen.
Maanaam man dama jàpp
Waaw, for nañu loolu ci seen waxtaan.
Waaw.
Doy na waar.
Lii doy na waar, Massamba. Mais lii baa xam ne lii, ah, man gëj naa gis lu mel nii de.
Billaay.
Ñaari mbër toog di waxtaanee nii. Non, Ama Baldé ak Modou Lo, félicitation. Defe naa ni tey wane nañ bon exemple. Tey ñëwaat na. Lamb nii la. Oh.
Siteu yaay jàmbaar.
Ndeysaan. Tarkindaa bi.
Siteu yaay jàmbaar.
Tey Mass.
Oh.
Tarkindaa bi lambam gën na ubbeeku.
Waaw, ubbeeku na. Am na ascendance. Day yéeg.
Dina dem.
Déjà yaa ngi dégg ci ay supporters am ñu ngi naan Balla Gaye 2 lañ soxla,
Wala Ama Baldé. Ndeysaan.
Kon kay la ñuy laaj nag, kan la war a bëre? Waaw.
Lac de Guiers xanaa ñu jox ko kii, ñu jox ko Liss Ndiago.
Non, Liss, Liss mi ngi si contrat.
Mooy kooku booy Caaroy moo wax.
Waaw, booy Caaroy, booy Caaroy la.
Moom ay mbëru Caaroy lay favorisé.
Lac de Guiers, est-ce que Zarko bu daanee ñaabu daw ñu jox ko ko. Zarko bu daanee ñaabu ndaw ñu jox ko ko.
Waaw, loolu combat la.
Dañuy ñamal des fois. Oh. Li ma zoom a bari. Li ma zoom daa bari.